Mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu seen tur ak si seen sant. Ngeen taamu seen émission bii di Chronique Sport, di amee fii ci Solution TV, nekk fii ci diwaanu Sura ak Guédé. Di nuyu nag suñu mbokku internet yëpp, di nuyu Khadim Badiane nekk fële ca commissariat bu Guy Mbind, di suñu classe, ak Awa Ndiaye ak Serif Fall. Kon Khadim, yow mi nga xam ne da ngay suivre football lu bari, ñu ngi lay nuyu, ngay saxoo site bi, yow ak Serif Fall ak Awa Ndiaye ak Jibi Ba di sama xarit, commissaire Ndiogu Mbaye, commissaire Thiombane ak Diko mi nga xam ne moo nekk fële ca diwaanu commissariat spécial bu Jannatul, ak collègue am yi fa nekk yëpp, ñoom chef Mamadou Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di delloo njukkal ba ci Yacine, ñëpp daal. Ñi nekk ci wàccaayu demi-finale Coupe d'Afrique des Nations 33e édition di amee fële ca dëkk bii di Cameroun. Xam nañ léegi demi-finale yi kan ak kan la. Sénégal ak Burkina Faso ñoom ñoo war a football mercredi 2 février fële ca stade bu Yaoundé, stade Amadou Ahidjo. Ca deuxième demi-finale bi di am jeudi le 3, ñu dox ci diggante Cameroun ak Égypte, mi ngi amee fële ca stade Olembe. Coupe d'Afrique bi nag mën nañ wax ne ay surprise yu ngand am na ci, ndax Guinée équatoriale mi nga xam ne moo daaneel Mali, Burkina Faso bi nga xam ne moo daaneel Tunisie, ndax Burkina Faso kenn xaaru leen woon fii. Édition Coupe d'Afrique 1957 la commencé, foog ñu ñëwaat ci, ndax internet di ñoo ne nañ ci ñëwaat, ndax 57 lañ ko njëkk a tëgg, ki ko njëkk a jël di Égypte. Égypte d'ailleurs sax moo nekk sept fois champion d'Afrique en titre, parce que 57 dafa finalu jël ko, 1959 mu finalu jël ko, 62 mu perte ko. Ki muy dajeek di Cameroun jël na coupe bi cinq fois, jël na ko 1984, jël na ko 1988, jël ko 2000, jël ko 2002, jël ko 2017. Mook Égypte nag war a daje ñoom ñaar nag seen match yu mujj yi ci atum 2008 bi ñu dajee, li nga xam ne moom mooy Égypte da ko gagné 4 buts à 2. Ñu dajewaat final ci 2008, Égypte dooraat ko 1-0. Mais bu mujjee daje ci 2017 ci final Coupe d'Afrique des Nations bu Gabon organisé woon, Cameroun moom moo ko dóor 2-1 ci bii bu rafet bu mujj bi nga xam ne Vincent Aboubakar moom moo ko def. Kon mu nekk match boo xam ne tey Cameroun match bi test la ci ñoom ci demi-finale yi. Dana nekk match bu méttee méttee métti, ndax ki ñuy dajal di Égypte, bu ñëwee Égypte dafa def surprise. Non, non, Égypte deful surprise, ndax Égypte équipe bu mag a mag a mag la, parce que booy xool ci Ligue des champions africaine, surtout seen équipe bu mag bi di Al Ahly jël na sept fois champion d'Afrique ci wàllu Ligue des champions ak Zamalek. Ba pare ñoom ñoo ëpp sax ci ay joueurs locaux ci équipe nationale. Tey du Salah rek moom moo fa nekk, am na que Mohamed Moustapha, am na Trezeguet mi ngi nekk fële ca Aston Villa, di équipe boo xam ne mën na sonal Cameroun. Kon Cameroun nañu def trop attention, nga xam ne ku am expérience la ñuy footballal. Cameroun nag, Vincent Aboubakar nekk na attaquant boo xam ne jamono ji moo ëpp ay bii ci Coupe d'Afrique bi, am na 6, ak Teko Ekambi mi nga xam ne aussi mi ngi football fële ca Lyon, moom am na 5 bii. 11 bii yi Cameroun dugal, ñoom ñaari attaquant yi ñoom ñoo ko dugal. Mu nekk nag match boo xam ne dana métti trop, kenn waxul ne kii mooy favori wala kii wala kële. Ñu ñëw nag ci Sénégal. Sénégal mu def match bu rëy ci diggante moom ak Cap-Vert, bu mu ci jógee ci huitième de finale ba dóor Cap-Vert 2-0. Ci moom ak Guinée Équatoriale mu def fa lu am solo, dóor fa 3 buts à 1. Passe décisif bi nga xam ne Sadio Mané, l'international Liverpool, def passe bu rëy ci Famara Diédhiou. Deuxième bii bi Cheikhou Kouyaté mi nga xam moo nekkoon ci banc bi dugg def lu am solo. Troisième bi Ismaïla Sarr mi ngi doon xaal. Vraiment Ismaïla Sarr mu nekk koo xam ne ci boo ko amee si équipe sa xel day dal. Nampalys Mendy aussi moo nekk homme du match, nekk ci milieu terrain bi di football lu rëy. Kon bu ci jógee ci CAN gi war naa am club. Bouna Sarr, Kalidou Koulibaly, vraiment wane nañ jom. Mu nekk match boo xam ne am na nag ay failles yoo xam ne dañ koy éviter, surtout bii bi ñu jël bi boobu war naa mën a ñàkk. Dañ doon wax ne Sénégal du dugal, tey dugal na 3 bii. Ñu war a qualifier demi-finale suñu diggante ak Burkina Faso. Mu nekk nag match boo xam ne il faut que mu métti, ndax demi-finale musta yomb, te bii mooy deuxième fois Sénégal di tegle demi-finale, ndax def na ko 2019, def ko tey ci atum 2022 bii. Ndax Sénégal bi mu mujjee woon def demi-finale 2006 la woon. Dafa njëkk a def demi-finale 90, Algérie dóor ko. Mu def demi-finale contre Nigéria ci 2002, Sénégal dóor Nigéria 2-1. Boobu la Pape Bouba Diop dugal, Salif Diao, xam nga, macha Allah, mu nekk match bu rëy. 2006 aussi mu defaat beneen demi-finale. Égypte moo ko organisé woon Coupe d'Afrique 2006 boobu, Égypte dóor ñu 2-1. Kon nag bii mooy deux fois yu tegloo Sénégal di dem ci demi-finale, Coupe d'Afrique 2019, Coupe d'Afrique 2021. Ñu war a ne tekk ak tey savourer victoire bi, di encourager staff technique bi, di encourager Aliou Cissé, mboolem ku nekk ci équipe bi, kaw ba ci suuf. Kon fédéraux yi, bu ñu fàttee Malick Sy Souris mi nga xam ne ancien président fédération bu football la, bu ñu fàtte aussi mémoire Jules François Bocandé mi nga xam ne Sénégal rek a tax a jóg. Ñu ngi ko doon fàttaliku bu ñu nekkee ndaw. Trois bi dugal na ko ci contre Zimbabwe en 1985 bi ñuy waajal Caire 86. Ñoom Thierno Youm, ñoom Boubacar Sarr Locotte, ñoom Omar Diallo, ñoom Omar Daf, ñoom Kalidou Koulibaly, xam nga nekkoon na fi, xam nga bu nekkoon Jeanne d'Arc, tey bokkut ak Kalidou Koulibaly bii nga xam ne moo nekk tey ci équipe nationale défenseur. Ñooñu dañoo porté woon Sénégal. Ak Joseph Koto mi nga xam ne bu yàggul la wàcc liggéey, football na équipe nationale Caire 86, yor fii petite catégorie bi. Tey bu ñoom Ismaïla Sarr accès fii, moom liggéey na fi, moom Joseph Koto, ñoom Ismaïla Sarr ñi nga xam ne vraiment ñoom Moussa Wagué liggéey nañ ci liggéey bu rafet. Kon ñooñu foog tey jii ñu dellu leen jukkal ak suñu père Laay Jaw. Kon match bii physique, parce que Hervé Kofi di góolu Burkina Faso dafa am expérience, ndax Sénégal ak Burkina Faso ci ñetti match yu mujj yëpp dañoo match nul. Joué nañ ñaari yoon ci qualification Coupe du monde bi fii Dakar, 0-0 la. Ñu dem fële ca Ouagadougou def 2-2. Mu nekkoon match boo xam ne match bu méttee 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 métti la. Bu ñu leen ni dóoroon nañ leen fi aussi Coupe d'Afrique 2000 3-1 bi Henri Camara bu rafet, Pape Sarr, Salif Keita, 3 buts à 1 la ñu leen dóoroon ci Coupe d'Afrique des Nations édition 2000. Mu nekkoon nag match bu rëy. Kon Burkina Faso dañoo yor équipe boo xam ne war nañ leen bàyyi xel, comme ni nga ko waxee, ñoom Tosoba, ñoom Bertrand Traoré, ñoom Balati Touré di milieu terrain bi, ñoom Ismaïla Ouattara, ñoom ki nga xam ne moom mooy Kaboré, di ñoo xam ne ay joueurs yoo xam ne joueur élan la. Dango Ouattara aussi moom du football, waaye foog ñu bàyyi leen xel. Ñun nag bu ñu bëggee génn ci match bi, foog ñu teel a dugg libérer askan bi. Sénégal yor na équipe boo xam ne war naa mën a dem final jël coupe bi, ndax man koo jëli ndam yi lañ wax. Loolu nag tekk ak dal ak reposer ak ñu may joueurs yi aussi ñu reposer bu baax, étudier vidéo yi, ñu xam ne match bu méttee métti lañ jëm. Mais match boobu mën nañ ko gagner facilement, ndax Sénégal am na Ismaïla Sarr ci droite, boo ko jëlee teg ko ci flanc droite yi, jël ki nga xam ne mooy Sadio Mané gauche, Nampalys Mendy nekk ci digg bi mook Cheikhou Kouyaté, parce que Pape Gueye dafa am carton te et puis mën nañ def risque dugal ko mu jëlaat carton foofu noonu. Nga jël nga xam ne foofu milieu bi day gën a dox ci kaw, nga am fa Kalidou Koulibaly, am fa Bouna Sarr, Saliou Ciss, vraiment tamit def na match bu rëy, Abou Diallo, parce que démb ci bii bi nga xam ne Ismaïla Sarr dugal na ko ci Saliou Ciss la jóge, dañ koy fàtte. Kon équipe bi ñëpp a liggéey. Léegi nag bu ñu bëggee gagner, foog ñu boole xol yi, ndax équipe bi wax naa ko, du équipe bu président Macky Sall, du équipe bu Sonko, du équipe bu Barthélémy Dias, équipe bu Sénégal la. Mag, ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ñu ngi fas yéenee ñaanal équipe nationale demi-finale bi mu génn ci jàmm, sutura ak teraanga, mën a àgg ci finale bi. Finale nag ku mu dajeek baax na, doo taamu. Kon match bi 19h lay am ci mercredi fële ca Yaoundé, ci stade Amadou Ahidjo bu Yaoundé, 19h lañ war a football suñu digganteeg Burkina Faso. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Lions yi, ngeen dugg ci match bi ci xel mu dal, gagné, daal di àgg ci final bi, jël coupe bi nank indi ko fii le 6 février, mu nekk fête bu rëy rëy rëy.
Kon lii lañ leen indiloon seen chronique sport, di leen jaajëfal ba beneen yoon, ba beneen yoon, jërëjëf.